بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala yiw bis bi ak i ngëneelam ak yiw barab bu tedd bi ñu nekk, Yàlla nañu ci taas bi barakat Cheikhul Xadim. Mel ni bala ñoo ñëw ci bindub tey bi, mu jëm ci nu ñuy fayee ginnaaw buñ la rawee ab raka wala ñaari raka wala ñetti raka, ak lu jëm ci sujoodu saxaw. Faaw ñu fàttali tuuti ci xew-xew bu mag bi ñu jógee muy gàmm. Mu nekk xew-xew bu am solo ci lislaam, waaye doon xew-xew bu am solo ci jullit ñi ci seen bopp, ci gépp anam nag. Mel na ni bis boobu jàll na ci jàmm, alhamdulillah. Ñu ngi ñaan Yàlla nangu ko te fekkee loonu ko at yu bari. Waaye buñ jàppee gàmmu, bokk yi, muy ab bis rek boo xam ne bis boobu kese ci at mi moom la ñuy bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ dund gépp ñu jàppee ko gàmmu, xëy na bis boobu da cee ràññee ko lool, ñu di ko daje ak di ko dundal guddi googu. Waaye nañ jàppee bis yépp muy gàmmu ci suñ digg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Cheikhul Xadim waxee woon ne moom dundam gépp gàmm la, bis bu nekk gàmm lay doon ci moom. Loolu mooy salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta ma tisaa'i. Bu dee juróom benn weer yi rek koo jagleel di julli ci moom, juróom benn weer yi mu jagleel ko ko di ko tagg, kon waxtu wu nekk mi ngi ci moom. Ab jullit nag noonu la war a doxee diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
Kon mu mel ni noonu ñu ko waxee mooy gàmm. Kon ñu fas yéene ko jàppee suñ dund gi yëpp comme ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jàppee woon. Suñ demee ci alquranul karim, Yàlla dañu faa joxoñ ab joxoñ, mooy ab jullit dundam gi yëpp ak situation bu mu mën a toll, ka ca war doon royukaayam mu roy ko ci lool yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ngir loolu am nag faaw nga takkook moom, takkook moom ci jàng ak dundam, waaye takkook moom it ci jéem a roy sunnaam. Kon bis bi jàll na ci jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla fekkeeloo ay at yu bari, waaye ñu jàpp rek bis bu mën a doon bala moo jàll ñu yëg ci suñ digganteeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñ cofeel ci moom, waaye bari lu ñu julli ci moom, waaye jéem a jàng sunnaam, waaye lu mu mën a doon lu ñu gaaw ci sunu dund ñu doon xool yi ni ko yonent bi sallam rek lee woon, ndax lépp lu mu mën a doon rek jàngale na ko. Loolu suñ ko defee duñ jug ci moom mukk. Waaye fekkee dañoo jàpp ne rek bis boobu rek lañ am ci moom ci at mi, bu jeexee jeex na ñu wan ko ginnaaw, loola njuumte la, tey dana tax nag ñuy làmbatu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Li aju ci bindu tey bi nag mooy kii nga xam ne dañ ko raw benn rakka, mu jóg war koo fay ginnaaw bu imaam sëlmale, wala ñaari rakka wala ñett wala ñeent, moo xam julli ga suba la wala tisbaar la wala takkusaan la wala timis la wala gee. Loola lu yomb la, waaye nag lu sew la léeg-léeg. Te booy seetlu ci sunu jàkka yi ak sunu jumaa yi, léeg-léeg nga gis ci ay njuumte yu fës yoo xam ne dafay dal jullikat yi ci ginnaaw bu imaam sëlmalee ñu war a fay. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax julleek ni mu amee solo ci lislaam, te it léeg-léeg moom mu gaar la nga doon maamum boo xam ne rawee nañ la ay rakka, war ngaa fexe ba jéem a lijjanti nag loola ba mu féete boor, nga xam ne saa yu la lu mel ne noonu gaare doo ca làmbat, waaye danga ca doxee xam-xam. Mbokk yi, koo xam ne bu dee jullik suba, koo xam ne dafa ñëw fekk imaam julli rakka bu njëkk bi, mu fekkee rakkaab ñaareel bi, kooko su jógee di fay dañ naan ko bu mu wax allahu akbar, na jóg rek jàng, na jóg rek jàng fatiha teg ca aw saar wala ab aaya te bëral ko. Su noppee it day sëgg rek ci sens, waaye du xunóot, ndax fekke woon na rakka bu mujj ba te imaam jàngoon na xunóot, kon foofa du jàngat xunóot, day jug du wax allahu akbar, waaye day jàng fatiha bëral ko teg ci aw saar, daal di ruko comme ni mu ko daan defee, siggi ruko, sujjóot ñaari sujjóotam, te lépp ànd ak tumaaniina ak i'tidaal, mu taaye sëlmal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu moom jàpp naa ne sax njuumte waru cee am, lu dul sax lu dul ci fu sew foofu mooy day kàbbar wala du kàbbar, te foofa bu jógee du kàbbar. Bu dee ci julli tisbaar la nga xam ne ñeent rakka la, bu la ci imaam rawee benn rakka, nga xam ne rakka bu njëkk bi rek nga fekke wut, waaye ñetti rakka yépp fekkee nga ko, bi imaam sëlmalee nga war a jug fay sa rakka bu njëkk boobu, soo jugee doo wax allahu akbar, maanaaxa doo kàbbar, moom it da ngay jug rek jàng fatiha teg ca aw saar wala ay aaya wala ab aaya sax te yelu ko, daal di toog ba rukkoo siggi sujjóot comme na nga ko daan defee, toog taayi sëlmal. Bu fekkee imaam daf la rawee ñaari rakka, lu mel ni tisbaar joo xam ne ñaari rakka yu jëkk yépp fekkewoo ko, da ngaa ñëw fekk imaam toog di taaye taaye digg nga kàbbar ànd ak moom, wala da ngaa jug sax fekk mu nekk ci rakkaam ñetteel te fa soogut nga ànd ak moom, kon day mel ñaari rakka yu mujj yee nga fekkee. Su boobaa su imaam sëlmalee soo jógee di fay da ngay wax allahu akbar, da ngay wax allahu akbar.
Rakka bi ngay jëkk a fay mooy sa rakka bu jëkk moom ngay fay, waaye foofu day mel ni taxawaayu ñetteel la fa, ndax am nga ñaari rakka ci imaam ak bii ngay fay nii, mooy rakka bu jëkk, waaye day mel ni am ñetteel la. Su boobaa soo jógee da ngay jàng lañ ci daan jàng, da ngay fay wax ya jokk jëf ji. Maanaaha soo jógee da ngay jàng fatiha ak aw saar te yàlla ko, ndax rakka bu njëkk ba ngay fay. Boo ko yaloo rukon siggi sujjóot sa ñaari sujjóot doo toog, ndax rakkaab ñetteel taxawaayu ñetteel la ci jëf, waaye ci wax nag rakkaab ñaareel la. Su ko defee nga jug nag indiwaat benn rakkaab bu mel ni moom, te mooy sa rakkaab ñaareel, nga jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, te mooy tolloog rakkaab ñeenteel ci jëf, nga soog a toog taaye sëlmal. Foofu jàpp naa ne yomb na yomb goo xam ne njuumte waru cee am. Lu sew sew boobu mooy ndax da nga kàbbar wala doo kàbbar, te da ngay kàbbar bu dee ñaari rakka la. Bu dee ñetti rakka nag la, nga xam ne rakka bu mujj bi képp nga fekke, dangaa ñëw fekk imaam ci rakka bu mujj, waaye nag dab nga rakka ba, moo xam da ngaa fekk mu taxaw wala da ngaa fekk mu sëgg te amagut ak dëgëral nga dab ko foofa, waaye daal dab nga rakka bu mujj bi. Imaam sëlmale nga war a fay sa ñetti rakka. Njuumte yi ci ëpp foofu lay amee, yi ci ëpp foofu lay amee. Su boobaa ni nga war a def mooy boo jugee bul wax allahu akbar, da ngay jug rek jàng, da ngay jàng, waaye da ngay fay wax jokk jëf. Da ngay jàng faatiha ak aw saar te yàlla ko bu dee tisbaar la, waaye da ngay toog nag, da ngay toog taaya. Boo ko ay suggi sujjóot sa ñaari sujjóot, da ngaa war a toog taaya, ndax ci jëf loolu am ñaareel la, benn nga am ci imaam ak bii nga am, boo ko xoolee ci jëf ñaar la. Waaye nag wax ja lañ doon jàng ci rakka bu njëkk nga cay jàng, mooy faatiha ak saar. Soo toogee taaya ba sa taaya digg mat, nga jugaat jàngaat faatiha aku saar. Njàng mi moom danga ciy topp maanaam rakkaa yi ni mu toftaloo woon ci am njàng, ndax rakkaam ñaareel ngay fay nii, te rakkaam ñaareel dañ cey jàng faatiha aku saar. Bu tollool da nga naan rakkaam ñetteel la, parce que fekkee woon nga benn ci imaam te fay nga benn, kon nii day mel ni ñetteel la, te am ñetteel faatiha képp lañ ciy jàng, waaye bii moom faatiha ak saar nga ciy jàng, ndax da ngay fay wax ja. Moo tax su boobaa rakkaa boobu yi nga xam ne bi nga fayee sa rakkaa bu njëkk toog taaya, moom nga jugaat di ko fay, rakkaam ñetteel la ci jëf, waaye rakkaam ñaareel la ci wax. Mooy lañ doon jàng ci rakkaam ñaareel moom nga cay jàng, mooy faatiha ak aw saar te yàlla ko. Soo noppee nag doo toog, ndax am ñetteel la ci jëf, da ngay jugaat jàng faatiha képp te yàlla ko, rukon sigi comme na nga ko daan defee, sujjóot toog taaya sëlmal. Loolu la ñuy tuddee sax fuqahaa yi moom la ñuy tuddee salaatul xaamila. Salaatul xaamila mooy julli gu ëmb, ndax julli la goo xam ne day mel ni ñaari rakkaay yi ci biir ñoo gën a diis ñaari rakkaay yi féete wet, ndax rakkaay bu njëkk bi nga fekkee imaam faatiha képp la ci jàng, rakkaay bi nga mujjee julli faatiha képp nga ci jàng, waaye ñaari rakkaay yi ci digg bi ci nga jàng faatiha aku saar. Te loolu miinuñ ko woon, waaye ni nga fayee la, wax dañ laa jiitu. Su ko defee nag noonu yi nga xam ne noonu la ñuy fayee tisbaar ci bu la ci ab rakka rawee wala ñaar wala ñett rakka moom, ñeent rakka moom du la raw ci julli, bu la ci rawee mooy fekke woo ca dara, soo jógee da ngay sos ak julli. Noonu yi la ñuy fayee takkusaan. Boo demee ci tasawudu sixaar, Sëñ Tuubaa la mu wax mooy wala asru fi lqadaai mislu zuhri xarfan bi xarfin inda kulli xibri. Maanaam takkusaan ni ñuy fayee tisbaar rek lañ ko fayee, ñoo bokk lépp. Soo xamee ni ñuy fayee tisbaar rek xam nga ko. Gée it noonu la, gée it noonu la. Lañ wuute rek mooy béral ga ngay béral njàng ma. Bu dee takkusaan ak tisbaar da nga koy yalu, waaye bu dee gée da nga koy béral. Mu des nag timis. Timis moom dafa wuuteeg ñoom. Takk-takk bi sax mooy dañ naan gépp julli buñ la ca rawee lu tóol, soo jugee da ngay maanaam doo kàbbar bam des timis. Julli gu mën a doon suñ la ca rawee lu tool, lu tool mooy benn wala ñett, Soo jugee doo kàbbar, da nga jug rek daal di jàng. Su la ci rawee lu tóolut nag, lu mel ne ñaar, boo jugee da ngay kàbbar. Timis nag dafa safaan ak ñoom. Timis buñ la ci rawee lu tóol, soo jugee da ngay kàbbar. Suñ la ci rawee lu tóolut, soo jugee doo kàbbar, parce que moom ci boppam dafa tóol, ñetti rakkaa la. Kon timis kuñ ci raw benn rakkaa, nga xam ne rakkaa bu njëkk ba fekke, rakkaa bu ñaareel ba fekkee nga ko ak bu ñetteel ba, waaye bu njëkk ba moo la faat. Imaam sëlmal, nga jóg war a fay rakkaa bu njëkk boobu, boo jógee da ngay wax allahu akbar, da ngay kàbbar, jàng fatiha aku saar, daal di koy bëral, mooy jàng ko ca kaw, daal di toog taaya. Da ngay toog taaya ndax ci jëf rakkaam ñaareel la, ndax fekkoon nga benn ci imaam ak bii nga julleegoon muy ñaar, nga toog taaya, daal di jugaat jàng fatiha aku saar, moom it bëral ko, soog a toog taaya sëlmal. Julli googu rakka yépp ngay toog, timis googu rakka yépp ngay toog, parce que rakka bu mujj bi, maanaam rakka bu njëkk bi moom nga fekkee ak imaam ngeen ànd ko, maanaam rakka bu njëkk bi moom nga fekkee wut, rakkaam ñaareel nga fekkee imaam ngeen ànd ko, moom rakkaam ñaareelam day toog, nga toog. Saa yu sa imaam toogee da ngay toog. Ngeen ànd rakka bu mujj ba, mooy rakkaam bu mujj ba day toog, faaw nga ànd ak moom toog. Nga jug fay sa rakka bu njëkk bi mu la rawee da ngay toog. Moo julli la goo xam ne rakka yépp da nga koy toog, da ngay toog ci yépp. Bu dee ñaari rakka lañ la rawee ci timis, nga xam da nga ñëw fekk imaam ci rakkaam bu mujj, ñaar yu njëkk yépp fekke woo ko. Su imaam sëlmalee, soo jógee di fay, soo jógee da ngay bañ a kàbbar, maanaam doo wax allahu akbar, parce que loolu tollut te timis la. Soo jógee da ngay jàng directement fatiha aku saar, daal di koy béral, daal di toog taaya. Fatiha aku saar, daal di koy béral, daal di toog taaya, mooy sa rakkaam ñaareel. Soo jugaatee indiwaat beneen rakkaa boo xam ne fatiha aku saar moom nga cay jàng, moom it daal di koy béral, daal di toog taaya sëlmal. Bu dee rakkaa bu jëkk, benn rakkaa képp lañ la ci rawee, comme niñ ko waxee woon, nga xam ne benn rakkaa képp la, bu imaam sëlmalee da ngay jug jàng fatiha ak saar. Boo jugee da ngay wax allahu akbar, jàng fatiha ak saar, toog taaya sëlmal. Bu dee ñaar rakkaa la, rakkaa bu njëkk bi boo ko fayee da ngay toog ndax mooy sam ñaareel, waaye boo jugee doo wax allahu akbar. Rakkaa ba ca topp nag faaw nga toog ca moom it ndax mooy sa rakkaa bu mujj. Kon julli yi noonu yi la ñuy fayee suñ la rawee ci julli. Soo ko defee nu dul noonu rek jaxase nga ko, te soo ko jaxasee julli gi day yàqu. Te loolu sew-sew yu mat a xam la, ndax li bari ci jàkka yi, su lu mel nii amee kuñ raw mu jug di fay, bari waa na koo xam ne su jugee da cay day fexe ba rakkaaya mat rek, waaye na mu war a toftaloo ak fa mu war a toog du ko def. Su boobaa loolu day yàq, te julli gu yàqu moom daanaka mooy diine ju yàqu rek, ndax mooy diine. Julli gu yàqu mooy diine ju yàqu rek. Bu fekkee da ngaa dëkk ci sa giir dund nag, loolu lépp nga di ko làmbatu ci ni ngay fayee say julli, loolu wax dëgg Yàlla diine ju manqué manqué la. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax. Te sëñ bi li mu waxoon ci téere boobu yi ñu tuddoon léegi muy tasawudu sixaar, dafa waxoon ne képp koo xam ne ñàkk naa xam diineem ba noppi laaju ko, kooku moo tooñ boppam, moo alak boppam, moo tooñ boppam. Lu ko mën a dal, bu mu yedd kenn, na yedd boppam. Su ëllëgee it musiba mu ko ca Yàlla teg, nga xam ne alku ko moo ko fàggul boppam. Lii lu yomba yomba xam la, lu yomba yomba xam la ci kum yitteel, ci kum yitteel, lu yomba xam la ci kum yitteel. Du jël waxtu, ay minute rek lay jël. Su ko defee sa julli jag, waaye soo ko dee bay bayal di ko bàyyi, day yàgg lool te doo ko xam. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Leneen li ciy topp mooy li aju ci juum ci julli, muy bunt bu yaatoo yaatu. Sëñ Tuubaa liggéey ci nag liggéey boo xam ne mel na ni xawma kum war a doon, waaye am murit moom waratuta am jafe-jafe julli. Waaw. Kon ñu taxawlu foofu, bu ñëwaatee ak jàmm incha Allah dinañ ci eggale. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.